Ñu woyal suñu mbind Kashfu Shubuhat ànd ak cheikh bi Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi rahimahullah. Bokkaaleka bi muy woy ci ay lëntam, di indi ay lënt yu teg, di indi ay lënt di teg. Ginnaaw ñeenti lënt, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ñeenti lënt yi nga xamante ni jàll na, cheikh bi tontu na ko. Ku delluwaat ci xëy na vidéo bi wala delluwaat ci son yi di nga ko gis. Bokkaalkat bi day woy ba léegi ci ay lëntam. Ginnaaw bi nga xam ne saa yu waxee cheikh bi teggi lënt bi, indiwaat na beneen lënt. Mooy page bu njëkk bu nekk suñu kanam. Qaala, day wax moom bokkaalkat bi: ana laa ushriku billahi shay'an, xaasha wa kalla, walakin al iltijaa ila salihin laysa bi shirkin. Moom danaan la man bokkaale wu ma. Ginnaaw bi nga ko leeralee bu mu xam, bu mu nangoo ni bokkaale am na ci darsi yi jàll, nga ne ko léegi est ce que xam nga ni lii bokkaale la? Danaan la ana laa ushriku billahi shay'an. Amul benn bokkaale kat buy nangu ni moom day bokkaale. Képp koo gis muy bokkaale, da lay lu mu lay wax mooy du ma bokkaale, du ko musa nangu. Mu ne ana laa ushriku billahi shay'an kalla wa xaasha, lakin al iltija ila salihin laysa bi shirkin. Dem ci ñu baax, di leen ñaan, di leen laaj rammu, di jokk ci ñoom, loolu nekkul shirk. Comme déjà moom jublu ci ñu baax dafa ko muy shirk. Ku baax jóge fi mu jël cëru Yàlla jox ko, loolu daf ko muy shirk. Comme loolu moom mooy lënt bi. Deful dellu ci ku baax ci loo xam ne Yàlla moo ko moom, loolu defu ko shirk. Fa qul lahu, ne ko: iza kunta tuqiru anna Allah harrama shirka a'zama min tahrimi zina. Bu fekkente ni yow ci sa lënt yi passé li ma la tontu nangu nga ni bokkaale bakkaar bu rëy la, moo gën a garaaw sax njaaloo. Wa tuqirru, nga saxal ni anna Allaha la yaxfiruhu, du ko jéggale, comme ni ma la ko waxee ci aay yi jàll. Fama hada al amr allazi azamahu Allah azza wa jalla wa zakara annahu la yaxfiruhu? Comme shirk bi Yàlla wax ni du ko jéggale, comme shirk boobu mooy lan? Bu fekkente ni yow darsi yi jàll, sa lënt yi jàll, ba nga nee ñaan du shirk, ma leer la lan mooy shirk, ba nga nangu shirk am na, léegi nga ne yow doo bokkaale te jublu ci wàllu yi du bokkaale. Léegi bokkaale bii nga xam ne Yàlla da koo màggal ne moo gën a garaaw njaaloo, moo gën a mag ci bàkkaar yi, moo gën a mag sax naan sàngara, moo gën a garaaw leneen ak leneen. Waa léegi lii nii Yàlla araamal shirk bii ne Yàlla du ko jéggale, yow mooy lan? Fa innahu laa yadri. Bu fekkente ni xamul, fa qul lahu, ne ko: kayfa tubarri'u nafsaka min ashirki wa anta la taarifuhu? Naka nga mën a setalee sa bopp ci bokkaale te yow xamoo ko? Yow nee nga doo bokkaale, ma laaj la yow définiral ma bokkaale. Bokkaale moom mooy lan? Lan mooy bokkaale bi nga ne yow doo ko def? Benn danaa la xamul. Bu fekkee xamul, nga ne yow naka nga mën a setalee sa bopp ci benn mbir te yow xamoo ko? Maanaam ku nekk na xool si ñun bàkkaar yi mu doon def avant muy xam ne dafa xaraam. Dafa jàppoon ni dafa dagan, waaye xamul woon texte bi. Te danaa la moom lu muy def nii araamul. Ñun ñëpp xëy na jaar nañ ci yenn bidaa yi nga xamante ni dañoo jàppoon ni araamul, que jamono jooju da ngaa xamul woon. Ndax nit ki mën na setal boppam ci ab bàkkaar boo xam ni moom xamul luy atte bi? Ndax nit ki mën na loolu? Su boobaa ne ko yow comme mënoo setal sa bopp ci mbir boo xam ne yow xamoo lan la. Nga ne ko: kayfa yuharrimu Allahu alayka hadha wa yazkuru annahu la yaghfiruhu wala tasalu anhu wala taarifuhu? Yow naka la Yàlla di araamale ab bokkaale boo xamante ni da koo tudd ne du ko jéggale, te yow doo ko laajte? Lii Yàlla wax ne du ko jéggale benn bakkaar, ne ku ci faatu du ko jéggale, te yow jéemoo ko laajte nga xam ko, nga xam moom mooy lan. Bakkaar bi Yàlla du ko jéggale, bakkaar bi ban bakkaar la, lan mooy atteem, waa lii lan la? Wala taarifu, te yow xamoo ko. Atazunnu, ndax da ngaa foog ni anna Allah azza wa jalla yuharrimuhu hada tahrim wala yubayyinuhu lana?
Yow bàkkaar bu rëy bii nga xam ne Yàlla nee na ku ci faatu du la jéggal, nga foog ni Yàlla da koy araamal ba pare noppi te du leeral lan moo tax du ko jéggale. Déedéet, Yàlla bàkkaar bu toll nii nga xam ne nee na ku ci faatu du la jéggal, Yàlla du ko araamal ba noppi te du ko leeral, loolu mënul nekk. Comme yow yaa xamul, su ko defee nga indi ko aaya yi nga xamante ni mooy wax ci ku faatu ci bokkaale Yàlla du ko jéggale, ku faatu ci bokkaale safara la jëm. Comme ban aaya? Comme ban aaya masalan? Naam, innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu naar. Encore ban? Ah, faqad dalla dalalan ba'idan faqad iftara ci beneen aaya isman aziman inna Allaha la yaghfiru wa yaghfiru ma duna zalik. Ak ban aaya? Ak ban xadis? Naam, min as-samaai. Naam, ak tamit la in ashrakta la yaxbatanna amaluka walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Yàlla mu ne mboolem yonente yi bu ñu bokkaale woon damay màbbu seen jëf. Ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man maata wa huwa yushriku billahi shay'an daxalan naar. Ku faatu fekk mu naan bokkaale Yàlla ak dara day dugg safara. Su boobaa nag bokkaalekat bi lu muy laaj mooy nga indil ko adilla yi. Comme lënt bi mooy bokkaalekat bi danaan moom bokkaalewul Yàlla, parce que moom ñii muy dellu ay nit ñu baax lañ. Balaa dara ne ko yow est-ce que xam nga la mooy bokkaale? Parce que yow nee nga dellu ci ñu baax du bokkaale. Comme yow faa ñu xam la luy bokkaale, xam nga luy bokkaale? Mu ne déet. Su boobaa nga ne ko nag munoo setal sa bopp ci mbir boo xam ni yow xamoo ko, xamoo luy atte bi. Nga leeral ko ni nga foog ni Yàlla dina araamal bokkaale te du ko leeral ci alquran, te duñu ko leeral, déedéet, mënul nekk. Su boobaa nag nga indil ko aaya yi ak xadis yi wax ni ku faatu ci bokkaale Yàlla du ko jégal. Lënt boobu leer na. Naam. Fa in qaala, day delluwaat di wax, cheikh bi day indiwaat bii, ndax bii ay lënt la boo xam ne dafa mel ni kuy dabaa ak benn nit. Cheikh bi fii day mel ni kuy munaqasha ak benn bokkaalekat. Su boobaa bokkaalekat lu muy wax mooy ah sama waa ji, ashirku ibadatul asnaam. Danaan la shirk moom mooy jaamu ay xërëm. Wa nahnu laa na'budul asnaam, ñun duñu jaamu ay xërëm. Su boobaa ne ko laajaat ko ma maana ibadatil asnaam, lan mooy jaamu xërëm? Yow naka nga may définir le jaamu xërëm? Atazunnu, ndax da ngaa foog ni annahum, maanaam ña nekkoon Màkka doon jaamu xërëm, annahum ya'taqiduuna anna tilka al ahjaara wal ahshaaba wal ashjaar taxluqu wa tarzuq. Ndax da ngaa foog ni ñoom dañoo jàppoon ni xërëm yi dañuy sàkk, di wërsëgal, di contrôler mbiri, di doxal mbiri. Fa hada yukazibuhu alquran. Bu dee loolu nga foog ne alquran comme weddi na ko, ndax moom dafa jàpp ni moom bokkaalekat bi, bokkaale mooy ngay jaamu ay xërëm, jàpp ni xërëm yooyu ñoo sàkk, nga fas ni xërëm yooyu ñoo sàkk, maanaam rububiyya kese. Maanaam xërëm bi ngay jaamu da nga jàpp ni moo sàkk, mooy wërsëgal, mooy loolu. Moom loolu la jàppee bokkaale. Nga ne ko yow da nga foog ni comme waa Màkka jaamu bu ñu doon jaamu ay xërëm ak i bant ak i garab, ndax ñoom dañoo foog ni loolu day sàkk moo tax ñu koy jaamu. Loolu bu dee loolu Qur'an weddi na ko. Wala in sa'altahum man xalaqahum la yaquluna Allah. Boo leen laajoon comme moo leen sàkk dañ naan Yàlla. Qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard, ci fin bi mu ne fa sayaquluna Allah, dañuy wax Yàlla. Comme alquran weddi na ni xërëm yi ñoom jaamuñu xërëm ngir dañoo fas ni xërëm yi day sàkk di wërsëgal, déedéet. Waaye dañoo jaamu xërëm yi ngir ñu àggale leen ci Yàlla, maanaam ci uluhiyya la. Comme lënt bii nii, ñaareelu lënt bi mooy bokkaalekat bi danaan la bokkaale mooy jaamu xërëm. Bokkaalekat lu mu fas ni bokkaale mooy jaamu xërëm, jaamu boobu moom da koo kal ci rububiya. Moom dafa jàpp bokkaale mooy nga jàpp ni xërëm bii moo sàkk, nga jàpp ni xërëm bii mooy wërsëgal, nga jàpp ni xërëm bii mooy taw. Moom loolu la jàppee bokkaale. Waaye jàppeewul bokkaale jàpp ni xërëm bi da lay àggale Da lay àggale ca Yàlla. Su boobaa ne ko lii nga fas de, Alquran da koo weddi. Nga indil ko aaya yi nga xamante ni Borom subhaanahu da ciy wax ni ñoom bokkaalekat yi, boo leen laajoon kan moo sàkk, dañ naan Yàlla. Boo leen laajoon kan mooy wërsëgal, dañ naan Yàlla. Naam. Su jógee foofu, ginnaaw ba lii leeree, da indiwaat beneen lënt moom bokkaalekat bi. Danaan déedéet, ñoom dañ doon jaamu ay bant ak ay garab ak miir bu ñu tabax ci kaw bàmmeel, aw buniya. Wa in qaala fa innahum yaqsiduuna xashaba, day wax ni non, ñoom lu tax Yàlla yéefarloo leen, dañ daan jaamu bant la, dañ daan jaamu bant la, aw xajaran wala xeer, aw bunyatan ala qabrin, wala ab tabax bu ñu tabax ci kaw bàmmeel, ñoom loolu lañ doon jaamu, aw xayrihi. Yad'uuna zalika wa yazbaxuuna lahu, yaquluuna innahu yuqarribuna ila Allahi zulfa wa yadfau anna azza wa jalla bi baraka wa yu'tina bi baraka. Mu ne déedéet, yow ba tey ñu nag bokkaalekat yooyu am nañ différence. Da indiwaat beneen lënt, danaan bokkaalekat yooyu dañ daan jaamu, lañ daan jaamu ñoom loolu bant la, xërëm yooyu ay bant la ak i garab ak miir bu ñu tabax ci kaw bàmmeel. Léegi ñuy rendil loolu noonu, garab bi wala bant bi wala miir bi, ñu koy ñaan. Te ñun kañuy ñaan kan la? Kañuy ñaan ñun kan la? Nit ku baax, nit ku baax. Gis nga farq bu muy indi. Léegi nee na la ba tey du benn, parce que ñee lu tax Yàlla yéefarloo leen ci Quran mooy ñoom garab, xeer, miir yooyu nga xam ne ay chose la lañ doon jaamu, looloo tax Yàlla yéefarloo leen. Cheikh bi mu ne faqul lahu, ne ko faqul, ne ko sadaqta, sadaqta, wax nga dëgg de. Wa hadha huwa fi'lukum inda al ahjaari wal binaayi alladi ala al quburi wa gayriha, fa hadha aqarra anna fi'lahum hadha huwa ibadatu al asnaam wa huwa al matlub. Su boobaa ne ko waaw, li nga wax dëgg la de, parce que yow kii nga jàpp ni ku baax la, yamoo rek ci jaamu ko de, mais yaa ngi jaamu sax miir bi nga xamante ni moom lañ ko tabaxal, yaa ngi koy raay, yaa ngi jaamu bant bi nga xam ne moom lañ ko wërale, garab bi nga xam ne fa la toogoon sax, yaa ngi dem ci garab bi di fa toog di fa barkeelu. Comme de yow saxal nga ni yéen ay xërëm ngeen di jaamu. Ndax cheikh bi jamonoom mu ngi wax ak moom jamonoom ci li nga xam ne moom lañ doon dund, mooy ñoom dañ daan dem ci bàmmeel, ku ci mel ni bàmmeelu Zeyd ibnul Xattaab, dañ fa daan dem di ko wër, mujj gi miir yeeg la fa nekk yépp dañ ko daan raay. Cheikh bi ne ko comme yow saxal nga ni yow li nga def nii ak ñoom yéefaru Màkk lañ daan def benn la, amul différence. Te amoon nañ beneen garab bu ñuy wax shajaratu zabt, dañ fa daan dem di raay garab gi. Mu ne comme yéen ana la mooy seen différence ak ñoom ak waa Màkka? Comme yow saxal nga ni yow la waa Màkka doon def loolu ngay def. Wa aydan encore qawluka, wax bi nga wax ni ashirku ibadatul asnaam, bokkaale mooy jaamu ay xërëm, jaamu ay chose. Mu ne hal muraaduka, ndax da ngaa bëgg a wax ni anna shirka maxsuusun bi hada, da nga bëgg wax ndax shirk ci lii rek lañ ko tënk, ci jaamu xërëm kese, loolu rek mooy shirk. Maanaam ku jaamu xërëm rek mooy shirk, waaye ku jaamu nit ak i noppam wala malaaka loolu du shirk, ndax loolu nga bëgg a wax. Wa anna al itimaad ala salihin, ndax da ngaa bëgg a wax jaamu ñu baax, wa du'aahum ak di leen ñaan, laa yadxulu fi zalik, du dugg foofu, du dugg ci shirk, ndax loolu nga bëgg a wax. Mu ne bu dee loolu nga bëgg a wax, fa hada yarudduhu ma zakarahu Allahu taala fi kitaabihi min kufri man taallaqa ala almalaikati aw Isa aw salihin. Bu dee loolu nga bëgg a wax sa wax, lii lu koy tontu mooy aay yi nga xam ne moom lañ jàngoon darsi bii jàll ci Yàlla yéefarloo bu mu yéefarloo ña jaamu Isa ak ña jaamu ay nit ñu baax. Laqad kafara alladina qaalu inna Allah huwa almasihu Ibnu Maryam. Ak tamit ñay jaamu malaaka, mu ne wala ya'murukum an tattaxizu annabiyina wal malaika, al malaika wan nabiyina arbaba, du leen digal.
Ngeen jàppee malaaka yi ak yonente yi ay Yàlla. Tayib, comme ñu dellu ginnaaw, ñu tënk ñetti shirk yi, ñetti shubha yi. Bu si njëkk moom day wax, fa in qaala, day wax ana laa ushriku billahi shay'an, kallaahu xaasha, man du ma bokkaale Yàlla. Ginnaaw bi nga ko leeralee lay jàll, waaye jublu ci ñu baax ñii du bokkaale, lii may defal ñii ay nit ñu baax lañ, lii du bokkaale. Fa qul lahu, ne ko in kunta tuqiru anna Allaha harrama shirk a'zam min tahrimi zina wa tuqiru anna Allaha la yaghfiruhu, fa ma hada al amr allazi azamahu Allah wa dhakara annahu la yaghfiruhu. Nekk bu fekkente ni yow ci darsi yi jàll nangu nga ni bokkaale moom mooy bàkkaar bi nga xam ne Yàlla du ko jéggale, nangu nga ko. Yow nee nga bokkaale woo Yàlla, nee nga dellu ci nit ñu baax nekkul bokkaale. Léegi bokkaale mooy lan? Leeralal ma ko. Su boobaa su xamul da nga ko naan naka ngay setalee sa bopp ci mbir boo xam ne yow nee nga tàbbi woo ci te xamoo ko. Comme day laaj ñu xamal la. Ndax jàpp nga ni bokkaale bii nga xam ne Yàlla dafa ne mooy menn bàkkaar bi nga xam ne ku ci faatu du la jéggal, ndax Yàlla da koy wax ba pare te du la ko leeralal? Déedéet, mënul nekk. Su boobaa nag nga indi ko aaya ak i xadis yu wax ni ku faatu ci bokkaale safara la jëm, te bokkaale mooy bàkkaar bu gën a mag. Mu jógee foofu mu ne bokkaale mooy jaamu ay xërëm, te man jaamu ma xërëm. Ne ko décriral ma lan mooy jaamu xërëm. Jaamu xërëm mooy lan? Loo jàppee yow jaamu xërëm? Mu ne la jaamu xërëm mooy waa Màkka luñ doon def, moom mooy dem ci garab yi, ci miir yi ak ci bant yi di ko raay ak yu mel noonu, di leen ñaan. Ñu jàpp ni loolu, ñu jàpp ni xërëm yi loolu day sàkk, ñu jàpp ni loolu day sàkk. Da ko déedéet, loolu alquran weddi na ko, ndax alquran moo njëkk a weddi ni waa Màkka jàpp ñu ni xërëm yi day sàkk. Alquran moo ne boo leen laajoon kan moo ne sàkk dañ naan Yàlla, boo leen laajoon kan mooy taw dañ naan Yàlla. Kon loolu alquran moo ko weddi, jàpp ñu loolu. Su boobaa da lay wax ne la déedéet, ñoom lañ doon jaamu ay garab la ak i xeer ak i tabax ak i miir, ñu koy ñaan di leen rendil ak yu mel noonu, moo tax Yàlla yéefar looleen. Te man nit ku baax laay jaamu. Ne ko wax nga dëgg, yéen lool ngeen di def jamono ji. Nañu xool bokkaale yi nga xam ne ñun moom la ñuy gis, ay raay miir la ak i raay garab ak i toroxlu ci garab, comme benn la li ngeen di def. Comme yow fekk si nga ñële li ngeen def yéen am benn atte. Naam, nga waxaat ko ne ko yow wax bi nga wax ni bokkaale moom mooy jaamu xërëm, ndax da ngaa bëgg wax jaamu xërëm, bokkaale dañ koo xasr, dañ koo jagleel dong jaamu xërëm, loolu kese mooy bokkaale. Su waxee loolu, bu fekkee loolu la ci namm, nga ne ko déedéet, loolu alquran moo koy weddi. Alquran xamal nañu ni jaamu nit bokkaale la, xamal nañu jaamu malaaka bokkaale la. Comme bokkaale nekkul rek li nga xamante ni moom mooy jaamu xërëm. Naam. Tey ñu jël bu ci topp, mu ne ba na jot. Demal nañ dem ci indiwaat naa kii bi, phrase deuxième page, phrase bu mujj bi. Ah, mu ne fa hada yaruddu ma zakara Allahu taala fi kitaabihi. Li nga wax ne boo jàppee ni bokkaale dong ñu ngi koy jagleel jaamu xërëm, loolu lu koy weddi mooy borom subhanahu wa taala lu mu wax ci alquran ci kéefëru ñi nga xam ne dañ doon jaamu malaaka ak Isa. Mu ne su boobaa fala budda, yéen a gis fi may liira. Mu ne su boobaa fala budda an yuqirra laka anna man ashraka fi ibadati la ahadan min as-salihin fa huwa shirk. Su boobaa nag du amat lu muy wax, parce que boo ko indilee aaya yi nga xam ni day leeral ni kay jaamu Isa bokkaale na, kay jaamu malaaka bokkaale na, su boobaa fala budda an yuqirra laka, faaw mu nangu nag anna man ashraka fi ibadati ahadan min as-salihin fa huwa ashirk. Su boobaa faaw mu nangu ni ku jaamu ay nit yu baax loolu tamit bokkaale la, ndaxte amul kenn ku gën a baax Isa, te ña ko doon jaamu Yàlla daf leen a yéefarloo. Naam. Cheikh bi mu ne Wa sirrul masala, lënt yee jàll leer na ñetti lënt yi. Mu ne wa sirrul masala, mbóot bu nekk ci masala bi rahimahullah. Mu ne annahu iza qaala, su waxee ni ana laa ushriku billahi shay'an, léegi mu ngi lay tënkal lay jàll ñetti suba yi. Wax bu mu wax ni man du ma bokkaale Yàlla ak dara, fa qul lahu, ne ko wa ma shirk, lan mooy bokkaale? Yow nee nga doo bokkaale Yàlla, yarhamukallah, nee nga doo bokkaale Yàlla. Fa qul lahu, ne ko wa ma shirku billah, lan mooy bokkaale? Fassirhu lii, leeralal ma ko, léegi tojal ma lan mooy bokkaale. Léegi day tënk, cheikh day tënk lay jàll. Fa in qaala, day wax huwa ibadatul asnaam, moom mooy jaamu ay xërëm. Fa qul lahu, ne ko wa ma ibadatul asnaam, lan mooy jaamu ay xërëm? Fassirha lii, leeralal ma ko. Su boobaa day taayu, du am lu ma danaan ana laa abudu illa Allah, man daal xam naa ne man du ma jaamu ku dul Yàlla. Fa qul lahu, ne ko ma maana ibadatullahi wahdahu, lan mooy jaamu Yàlla? Maanaam posé ko question ci lam lay wax ni moom du ko def, laaj ko ba xam balaa nga koy radd nit, balaa nga koy radd da nga koy laaj ba xam lu muy wax, est-ce que xam na ko d'abord. Ndax day jafe nga radd nit ci benn mbir fekk moom la muy wax moom ci boppam xamu ko. Su boobaa radd bi day jafe mu comprendre ko. Nit bu la nee du ma bokkaale, nga ñëw di ko radd ne ko déedéet, bokkaale dafa xaraam, Yàlla nee na inna Allaha, te moom xamul lan mooy bokkaale, day jafe mu comprendre loolu. Léegi da nga koy leeral ne ko léegi bokkaale bi mooy lan d'abord. Su fekkee xamu ko, boo ko leeralee ba mu leer ci moom nag, su boobaa nag soo ko indilee aay yi koy radd day gën a mën a dugg ci bopp bi. Léegi ñetti mbir lay wax ni ñetti mbir nga koy laaj. Bu ne man du ma bokkaale, ne ko leer la ma la mooy bokkaale d'abord, fassirhu li. Ñaareel mu ne la mooy jaamu ay xërëm, ne ko leer la ma la mooy jaamu xërëm, fassirha li. Ñetteel bi lu mu lay wax mooy man daal jaamu ma keneen ku dul Yàlla, ne ko leeralal ma la mooy jaamu Yàlla d'abord. Fa qul, ne ko boobaa maa maanaa ibadatullah wahdahu la sharika la, fassirha li, leeralal ma ko. Fa in fassaraha, bu fekkee da koo leeral jaamu Yàlla, da koo leeral bima yubayyinuhu alquran, bima bayyantahu, ci li nga ko leeral wala alquran, fa huwa almatlub, loolu lañ soxla. Soo ko laajal la mooy jaamu Yàlla, mu indi la ne la jaamu Yàlla ismun jaamiun li kulli ma yuhibbu llah wa yardaahu min al aqwali wal amal al zahira wal batina. Mu la jaamu Yàlla moom mooy jaamu Yàlla moom dong, bañ koo bokkaale ci mbooloo mi li nga xam ne ay wax la ak i jëf. Tayib, bu fekkee moom daf la firil jaamu Yàlla mooy laa ilaha illallah, jaamu Yàlla moom dong bañ koo bokkaale, loolu lañ soxla woon ci moom. Su boobaa fa huwa al matlub, loolu lañ soxla. Wa in lam yaarifu, su fekkee xamu ko nag, nga waxaat ko li nga ko waxoon rek, fa kayfa yadda'i shay'an wa huwa laa yaarifuhu, naka lay woote woo benn mbir te moom xamu ko. Tayib, wa in fassaraha, fekkee dafa firi laa ilaha illallah bi gayri maanaaha, lu bokkut ak maanaawam, su fekkee dafa firi jaamu Yàlla bokk bi gayri maanaaha, lu bokkut ak maanaa bi nga xamante ni mooy maanaa bi ko alquran ak sunna firé, bayyanta lahu al ayat alwaadihat fi maana ashirk billah wa ibadati al awsaan annahu allazi yafaluuna fi hadha zaman bi aynihi. Su fekkente ni nag ñett yi moo mun am, soo ko laajee la mooy jaamu Yàlla, imma mu ne la mu firi ko firinu alquran ak sunna, su boobaa loolu lañ soxla, comme yow atteindre nga sa objectif. Ñaareel bi mu ne mu firee ko firin boo xam ni du firinu alquran ak sunna, su boobaa da nga koy firil, da nga koy indil aaya yi nga xamante ni ak i xadiis yi nga xamante ni ñoom ñooy leeral lan mooy jaamu Yàlla. Ñetteel bi xamu ko, nga ne ko naka ngay woote woo benn mbir te xamoo ko. Su boobaa nga indi ko aaya yi ak i xadiis yi nga xamante ni ñoom ñooy leeral lan, ñoom ñooy leeral laa ilaha illa Allah. Tayib, wa anna ibadatullah, nga wax ko ne ko jaamu Yàlla wahdahu la sharika la, hiya allati yunkiruuna alayna, jaamu Yàlla boobu dong bañ koo bokkaale ak kenn, ñoom bokkaalekat yi moom de lañ ñuy tere ñun, moom la ñuy dalee bés bu nekk. Wa yasixuuna minhu, ñuy yuuxu fu ne, kama saaxa ixwaanahum, Comme seen mbokk yi nañ doon yuuxoo démb, xaysu qaalu ba ñu ne ajaala al aliha ilahan waxida, ndax Muhammad dafa ñëw bëgg a jël mbooleemi Yàlla yépp ne nañ jaamu, nañ jaamu, nañ jaamu benn Yàlla. Comme bokkaalkat bi léeg-léeg da lay wax jaamu Yàlla, fekk moom xamul sax lan mooy jaamu Yàlla ci boppam. Comme ñett yi dina ko wax du ko xam. Bokkaalkat dina wax ni man du ma bokkaale, fekk xamul luy bokkaale. Nga ne ko leeral ma la mooy bokkaale, su ko xamul nga indi ko aay ak xadis yu koy leeral. Ñaareel bi mu ne la bokkaale mooy jaamu xërëm, te moom xamul sax lan mooy jaamu xërëm. Jàpp na ne jaamu xërëm rek moom mooy jaamu chose ak lu dul nooy. Su boobaa leeralal ko lan mooy jaamu xërëm, nga xamal ko tamit ni jaamu xërëm ak jaamu nit ku baax, jaamu malaaka ñoom ñoo yem, amul différence. Nga indil ko aaya yi ak i xadis yi. Ñetteel yi, bokkaale kat da lay wax ni man du ma jaamu ko dul Yàlla, te xamul lan mooy jaamu Yàlla. Da koy wax nii rek naan man damay jaamu Yàlla, damay zikkar, damay nangam, fekk xamul sax lan mooy jaamu Yàlla. Su boobaa nag day laaj nga leeral ko li nga xamante ni moom mooy jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom moo sax ci Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Des na 9 minutes, ma jéem a wàccee beneen xool. Kii dafa jeex page yi, waaw, ñu jéem a wàccee beneen. Suba yi jàll leer na. Naam, xam yónnee leen beneen. Tayib, su boobaa moom bokkaalkat bi jóge na foofu, mooy ñetti lënt yooyu, da indi beneen lënt. Ñëw na fa in qaala, day wax mu ne innahum lam yakfuru bi du'aai al malaika wal anbiya wa innama kafaru lamma qaalu al malaikatu banatullah wa nahnu lam naqul inna abdal Qadir wala gayrahu ibnullah. Léegi da indiwaat beneen lënt, mu ne la attention, defal ndànk. Bokkaalekat yi nekkoon Makka, Yàlla daf leen a yéefarloo parce que ñoom dañoo ne malaaka yi ay doomu Yàlla lañ, te ñun waxuñu ni Abdul Qadir taa yooyu seen jamono benn Abdul Qadir moo nekkoon wali bu ñu daan jaamu, bokkut ak Abdul Qadir Jilani, mais Abdul Qadir beneen la. Ñu ne ñun waxuñu Abdul Qadir doomu Yàlla la, ndax yéefar nekkoon Makka doon nañ wax loolu, al malaika banaatullah. Balaa yonente bi sallallahu di ñëw dañoo siiwoon, wax jooju dafa siiwoon ci ñoom. Wa ja'alul malaika alladhina hum ibadu rahmani inatha, dañoo jàppe woon malaaka yi ne ay doomu Yàlla lañ. Su boobaa bokkaalekat bi rëcc na fa fële, mënu faa rëcc, ñëwaat na fii.
Moo tax booy débat ak mubtadi, bokkaalekat, nii rek lay def, nii rek ba ci fin bi da ngeen di gis fu mu déparé woon foofu lay mujjee après. Mu ne ñun bokk ñoog bokkaalekatu njëkk yi, ñun duñu bokkaale, bokk ñoog ñoom Abu Jahli, ñoom Abu Lahab, ñoom Walid, ndax ñoom dañ doon wax ni malaaka yi ay doomu Yàlla lañ, te ñun waxuñu malaaka yi ay doomu Yàlla lañ, waxuñu Abdul Qadir doomu Yàlla la. Fal jawaabu, cheikh bi nee na tontu ko nga ne anna nisbata al waladi ila Allahi taala kufrun mustaqil. Ne ko sa waay askane Yàlla doom, kooku ab kéefër la boo xamante ni côtéem la, ndax Yàlla moo ne qul huwa allahu ahad allahu samad. Wal ahad kenn mooy laa nazira lahu, amul kenn kuñ koy misaale. Wa samad al maqsuudu fi l xawaaiji, mooy ku ñuy soxla ci aajo yi dellu ci moom. Fa man jahadaha faqad kafar, ku ko weddi lii, ku ko weddi yéefar la. Xataa chrétiens yi sax ak juif yi xam nañ loolu. Walaw lam yajhad axira suura, donte sax la mujj ci aaya bi suratul ixlaas, donte weddiwu ko, bu weddee la jiitu ci ayatul ixlaas sax weddi la. Bu weddee allahu ahad allahu samad, su ko gëmul rek mooy weddi la, yéefar la, même bu ñëwul ci lam yalid walam yulad. Mu ne nag summa qaala lam yalid walam yulad, Yàlla wax ni lam yalid walam yulad, fa man jahada hada faqad kafara walam yajhad awwala suura. Ku weddi lii tamit ni Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, ku ko weddi yéefar la, doonte weddiwul allahu qul huwa allahu ahad allahu as-samad. Comme cheikh bu la bëgg wax mooy na Yàlla am na doom, kooku kéeféeru côtéem la, loolu bokkut ak dara ak bokkaale yi ngeen di def. Bokkaale bi beneen kéefër la, gëm ni Yàlla am na doom, kooku beneen kéefër la. Moo tax mu indi misaal ci qul huwa allahu ahad, mu ne boo gëmoon ni allahu ahad allahu samad, loolu soo ko weddee rek mooy yéefar nga, donte gëm nga lam yalit walam yulad. Lam yalit walam yulad boo ko weddee yéefar nga, donte gëm nga allahu ahad ak allahu samad. Naam. Mu ne wa qaala allahu taala, te Yàlla nee na mattaxaza allahu min walad, Yàlla amul doom. Mu ne nag fa farriq bayna nawayni wa jaala wa farraqa fa farraqa bayna nawayni wa jaala kullan minhuma kufran mustaqillan. Yàlla dafa tàqale diggante ñaari façon kéefër yi, kéefër bu nekk mu def ko kéefëru côté. Comme yow mënoo langaamu fii, ndax lee kéefër la, lii tamit kéefër la. Yow li nga weddi mooy allahu samad, Yàlla war a dellu ci aajo yi, yow aajo yi yaa ngi koy delloo ci ay nit ñu baax, du dëgg. Comme yow sa kéefëru côté la, kéefër yow kéefër bi ngay def, bi ngay jëfee, loolu sa kéefëru côté la. Ki nga xam ne daa gëm ne Yàlla daa am doom, kooku beneen kéefër la. Comme foofu amoo fa rëccuwaay. Comprendre ngeen lu mu bëgg a wax. Wa qaala allahu taala, Yàlla mu ne wa jaalu lillahi shuraka al jinni, Yàlla waxaan ni ñoom dañoo jël ay jinne di leen bokkaale ak Yàlla. Mu ne fa farriq baynal kufrayni, farriq baynal kufrayni, sa waay tàqaleel diggante ñaari kéefër yi. Comme fee du rëccuwaay, munoo faa rëcc. Kéefër daa bëri ay façon. Gëm ni Yàlla daa am doom kéefër la, jaamu keneen ku dul Yàlla, di sàkku say aajo ci keneen ku dul Yàlla kéefër la. Te Yàlla mooy as-samad, mooy ku ñuy dellu ci aajo yi. Wa dalil ala hada aydan, dalil buy radd lu mu wax ni ne ko anna allazina kafaru bi du'a laat maa kawnihi rajulan salihan lam yaj'aluhu ibna allah. Li nga wax ni waa Màkka Yàlla daf leen a yéefarloo ndax dañoo ne malaaka yi ay doomu Yàlla lañ. Waaw, Yàlla yéefarloowul waa Màkka ci ñaan buñ doon ñaan laat. Est-ce que def nañ laat doomu Yàlla? Laat bi waa Màkka doon jaamu, est-ce que dañoo façon di doomu Yàlla la? Déedéet. Te pourtant Yàlla daf leen a yéefarloo ci loolu. Comme wax bi nga wax ni Yàlla daf leen a yéefarloo dong ci fas bu ñu fas ni malaaka yi ay doomu Yàlla lañ, loolu warul. Ndax loolu gëm ni Yàlla daa am doom kéefëru côté la, donte am na ci ñoom ñu ko daan def, waaye tamit Yàlla wax na ci alquran ni yéefarloo na waa Makka yi nga xam ni Dañ daan jaamu Laat te jàppee wuñ ko doomu Yàlla. Naam. Mu ne walladina kafaru bi ibadatil jinn, Yàlla wax bu wax ci aaya bi ñu jàng sànq, wa jaalu lillahi shuraka al jinn, dañoo jël jinne yi daf leen di leen bokkaale ak Yàlla. Yàlla ñooñu mu yéefarloo, lam yaj'aluhum kazalika, ñooñu jàpp ñu ni jinne yi ay doomu Yàlla lañ. Comme wax bi nga wax ni ñoom dañ daan Yàlla daf leen yéefarloo ci jaamu, ci wax bu ñu wax ni malaaka yi ay doomu Yàlla lañ, loolu wërul, ndax Yàlla yéefarloo leen ci jaamu bu ñu doon jaamu Laat, afara aytumul Laata wal Uzza. Te Yàlla yéefarloo na leen encore ci jaamu bu ñu doon jaamu jinne yi, wa ja'alu lillahi shurakaal jinn, te ñoom jàppewuñu ñi ay doomu Yàlla. Comme lii day màbb sa wax. Mu ne ma kawnihi rajulan salih. Naam. Mu ne wa kazalika al ulama, te borom xam-xam yi, wa kazalika al ulama, te borom xam-xam aydan fi jamii al mazahib, ci mboole mazahib al arbaa yi. Mazahib al arbaa yi mooy yan, Maxtaar? Mazahibul arbaa, ñeenti ngir yi. Imam Malik, aha, abo ñeenti imaam yi kan ak kan la? Ah, yaa walad, bu looy laqatu, ñeenti imaam yi kan ak kan la? Naam yaa cheikh, ñeenti imaam yi. Nawawi la, Nawawi ci taabi, ci Shafii, ci borom Shafii yi la. Imam Malik, imaamu Shafii, Ahmad ibn Hanbal ak kan? Abu Hanifa. Ñii ñooy ñeenti imaam yi, al mazahibul arbaa, bu ñu ne al aimmatul arbaa, ñeenti imaam yi suñ ko waxee rek ñeenti ñi la: Malik, Shafii, Ahmad ak Abu Hanifa. Naam. Cheikh bi ci tontu bu mu koy tontu ba tey mu ngi ci wax bu ñu wax ni malaaka yi ay doomu Yàlla lañ. Mu ne ko boroom xam-xam yi ci ñeenti ngir yi, ci mazahibul arbaa yi, Maxtaar bu ko fàtte, dégg nga, abo Malik, imam Malik, imaamu Shafi, imam Ahmad ak imam Abi Hanifa. Mu ne te ñoom ñeenti ngir yi, Malik, Ahmad, Shafii, Abu Hanifa, yazkuruuna, dañuy tudd ci seeni téere fiq yoo dem, am na bunt bu ñu tuddee baabu xukmil murtaddi, atteeb ku murtad. Anna al muslima, ñoom ñëpp dañ ciy tudd ne jullit, iza zaama anna Allah anna lillahi waladan fa huwa murtad. Jullit bu fasee ni Yàlla daa am doom, murtad na, génne diin islam. Wa in ashraka billah, bu bokkaale Yàlla aussi, fa huwa murtad. Fa yufarriquuna bayna nawayni, dañ daan tàqale diggante ñaari façon kéefër yi, maanaam askale Yàlla doom ak bokkaale Yàlla. Mu ne wa hada fi gaayatil wuduux, lii de dafa leer naññ, amul lu ko gën a leer. Comme lënt bu mujj bi moom mooy ñoom dañ naan bokkaalkat yi nekkoon Màkka, Yàlla daf leen a yéefarloo ndax wax ba ñu wax ni malaaka yi ay doomu Yàlla lañ. Nga tontu ko ne ko aska la Yàlla doom kéefër côté la, bokkaale Yàlla ak keneen beneen kéefër la. Demal ci Lixlaas nga ne ko allahu ahad allahu samad. Ku weddi loolu na Yàlla kenn la, moom la ñuy dellu ci aajo yi, moom kese la ñu war a jaamu. Ku ko weddi doonte da ngaa gëm lam yalid walam yulad, yow yéefar nga. Boo gëmoon tamit lam yalid walam yulad, soo ko gëmoon, soo ko weddi woon, non, soo ko gëmoon nga weddi allahu ahad allahu samad, yow yéefar nga. Soo gëmoon ne Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, waaye nga weddi ni Yàlla kese la ñu war a dellu ci aajo yi, yéefar nga.
Comme dañ daan taqale ñaar yi. Ñaareel bi nga ne ko ñu doon jaamu Laat Makka, Yàlla ba mu yéefarlooy waa Makka ci jaamu bu ñuy jaamu Laat, est-ce que ñoom dañoo façon ni Laat doomu Yàlla la? Déedéet. Jinne yañ daan jaamu, wa ja'alu lillahi shuraka al jinn, est-ce que dañoo façon ni jinne yi ay doomu Yàlla lañ? Déedéet. Beneen bi nga ne ko ci mazahibul arbaa yi, Malik, Ahmad, Shafi, Abu Hanifa, ñoom ñëpp ci fiq dañu tudd baabul murtaddi, xukmul murtaddi, atteb ku murtad, dañ ciy boole ka askana Yàlla doom ne murtad na, tamit tuddaat ni ka bokkaale murtad na. Dañ daan taqale diggante ñaari kéefër yi. Wallahu alam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Amin iyaakum.